Bismillah. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu Fa hal min muddakir. Wa laqad yassarna alqur'ana li dikri fa hal min muddakir, muy fàttalante ca alquran. Loolu nag yóbbu woon ñu ci waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba ak ay jaar-jaaram min al bidayati ila nihaya fi sirati Cheikh al Qadim. Suñu jataay bu mujj ñu tolloon ci 20eelu jataay. Tey insha allahu taala ñu tàmbalee ci 21. Ba tey itam suñu jataay bu mujj ñu ngi woon ci nekku sëriñ bi ci dëkk boobu nga xam ne mooy Mayomba ca Gabon. Ginnaaw bi nga xamee ne jële nañ ko Lambaréné yóbbu ko Mayombe, muy béréb boo xam ne sëriñ bi lu toll ci 2 at rek la fa am, waaye teewul béréb la bu bari ay xew-xew ci diggante sëriñ bi ak ña nga xam ne ñoo nekk ci dëkk ba. Ci suñu jotaay bu mujj itam ñi ngi tolloon fi nga xam ne fi la soxna Aminatu Sëy, muy Ami Sëy moom nga xam ne doomi ku ñu wax Daba Sëy la, ci la faatoo woon ba sëriñ bi jullee ko. Ñu waxoon ne soxna la woon su baax soo xam ne sëriñ bi nee na daan na ko jàppale ci lu bare bari, daañ ko yónnee itam ay hadiyaam. Niñ ko waxe woon ba toll ci jamono joo xam ne sëriñ bi laajoon na ko lu yéeneem ci njekk li nga xam ne mi ngi ko koy defal, lum ci bëgg ngir mu ñaanal ko ko. Ba waxoon ko ne lim bëgg ci àdduna mooy doom, ndax dafa amagul doom te mag la. Ba ci topp itam mooy ba faatoo dem aljanna. Sëriñ bi ne ko woon wallahu ala kulli shay'in qadir, won ko ne ko Yàlla mën na lépp te lewul dara. Ñaanal ko ko itam sunu boroom may ko mu daal di toll ab diggante daal di ëmb, ndax kooka ku ñuy wax Yeli Sëy moo doonoon boroom këram. Yàlla def bi mu ëmbee itam ba toll ci war a am doom ca la faatu. Su ko defee sunu boroom ci mbaaxam ak yërmandeem jox ko la nga xam ne moom la doon ñaan muy aljanna. Doom ji nga xam ne it moom la doon ñaan it suñu boroom def na ëmb na ko ba toll ci war a wasin door a faatu. Xaj na la doon coobare Yàlla ca moom mooy suñu boroom jombul daf ko limaale woon ci ñi nga xam ne ñoo nekk xaqiim. Xaqiim mooy ku jaasir, koo xam ne du mën a am doom. Waaye bi mu ko ñaanee te nit Yàlla ñaanal ko ko itam, te ki ko ñaan di koo xam ne lu mu ñaan boroomam mu def ko, taxoon na teewul suñ boroom may ko mu daal di ëmb. Waaye ëmb ga mu ëmb itam teggiwul dogalub Yàlla, ndax taxul mu am doom ci kaw suuf nekk ak moom. Ci ëmb booba ca la faatoo ba mu tollee ci war a am doom. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ci alquran ne moom mooy ki nga xam ne mooy joxe li nga xam ne mooy doom. Wax ne am na ñoo xam ne da leen di may doom yu góor rek te du leen may doom yu jigéen. Am ñoo xam ne daf leen di may doom yu jigéen te du leen may doom yu góor. Am ñoo xam ne da leen dox doom yu góor ak yu jigéen, mooy aw yu zawijuhum zukraanan wa inaasan. Waaye nag am ñoo xam ne nee na daf leen def ñu nekk xaqiim, mooy koo xam ne du mën a am doom, du am doom. Kon xañ na su fekkee suñu borom daf ko namoon ca loola, te la Yàlla namm itam dara du ko tebbi, tax na ba amul doom di ko yor ci kaw suuf dund ak moom, ndax loolu la Yàlla namoon. Waaye teewul bi mu sàkkoo doom te sàkkoo ci nit Yàlla itam, loola teewul suñu borom dogal na ko ci moom. Sëriñ bi nee na jamono yooyu nga xam ne faatu na ba mu koy jullee ca la ko mas a gisee, waaye lu ko jiitu daf daan yónni ndaw ci moom, waaye mësuta dikkal boppam ci sëriñ bi.
Ginnaaw foofu nag sëriñ bi ni ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana binde, dañ ne Aminatu Sëy la tudd. Te boo xoolee ci taalif yi sëriñ Moussa Ka yi, moom it am na ku muy tudd koo xam ne soxna si Yeli Sëy la woon, te kooku Aana Fay la ko tuddee, nga xam ne daan na toggal sëriñ bi ba tax sax ca wayow mu naan yàlla na ko yàlla fay, yàlla xëy ko fay. Soxna Aana Fay moomu nag ndax day soxna Aminatu mi wala day ñaar ñu bokkul, loolu suñ ko jàngatee rek danañ ci mën a am tegtal. Ndax Aana kenn ko ne xam ne nuru na ak Aminatu. Bu dee ci wolof nag ñun ñooy wax ami, ami sëy, waaye baat bi baatu arab la, mooy Aminatu. Comme ñun nag danañ ko yàq ba di ko wax ami, xañ na jumbul ñoom ci seen waxin, xañ na amaana loolu moo leen yóbbuwoon ci ñu koy woowee Aana. Kon souvent la ci des rek mooy doon sant bi, ndax ñoom Aana Fay la Sëriñ Moussa Ka wax. Jëmmi fay nag ak sëy moom jege na jegewul, ndax yaa gi mujj gi ñoo ko bokk, sëy ak fay. Nga xam ne même sant wi itam xañ na njuumte mën na cee am rek, waaye maa ngi jàpp ne jumbul, xañ na jumbul kenn ki rek lay doon. Waaye bu dee Sëriñ Moussa Ka dafa wax Aana, Aana Fay, bu dee nag li Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind mooy Aminatu Sëy. Waaye boo xoolee daal sant yi soreewul, tur yi itam sorewul, te ki leen yoroon kenn kee muy Yeli Sëy. Moo tax maa ngi jàpp ne jumbul Aminatu Sëy mii lay doon. Ba tey itam boroom këram boobu di Yeli Sëy, moom it sëriñ baa ngi nettali moom it bëgg gum ko bëggoon ak yéene ju rafet ju mu amoon ci moom. Ba ko bu koy tudd sax dafay wax ne ci arkaanul xaakim bi la bokkoon, ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw commandant ba fa nekkoon. Waaye nag moom minal muhibbiin al muhsinin, nee na moom ci ñi ko soppoon te daan rafetal jëm ci moom ca la bokkoon. Ñenn ay am na ay jamono mu sampoon ay bant ci jullikaayam bi. Foofu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñeenti bant la fa tudd. Bu ñu fàttalikoo ci ginnaaw nag bi may nettali, maa ngi tuddoon ñetti bant, ba ci laa doon joxe misaal ni ko ko sunu borom fayee ci ñetti jumaa yi nga xam ne sunu borom jox na ko ko, muy jumaay Tuuba ak jumaay Njaareem ak jumaay Masaalikul Jinaan ci Dakar. Waaye nag ñeenti bant la sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind. Kon it ñu jàpp ne rek sunu borom ba tey dana ko defal lim bu toll noonu baalu ko ëpp. Mi ngi nettali ne Yeli Sëy moom bi nga xamee ne sëriñ bi nee na bi mu sampee ñeenti bant yooyu ci jullikaayam bi ngir nit ñi nga xam ne ñooy jaar ci kanamam taxoon mu def ko fa, te nee na it ci buntu néegam la ko defoon. Ci béréb bi muy jullee la ko defoon, waaye ci buntu néegam it ci la ko defoon. Nee na xaakim bi ñëw, commandant bi ñëw, daal di koy yàq tisaare bant yi, ne ko laa salaata huna wala al islam, fii julleek islam amu fi. Ne ko yow da ngaa bëgg a yàq suñu sordaal yi, turidu an tafsuda alayha al jund, maanaam da ngaa bëgg a wëlbati xel yi soldaar yi, xam naa day bañ sëriñ bi influencer leen. Nee bi nga xamee ne yàq na bantam yooyu nag, ne ko fii daal julli amu fi. Sëriñ bi nee na man damaa noppi rek jéem a muñ, tontantiwuma ak moom ca loola, damaa noppi rek bàyyi noonu. Waaye kooke nga xam ne mooy Yeli Sëy nag, moom moo ko mer dem ci moom ne ko nag bantam yi nga yàq waroo ko woon a yàq, ndax ci ab jullikaayam la ko def, te itam ci buntu néegam la ko def, bi baabi baytihi, kooku kon xatulut aw yoon. Waaye tiwul rek xaakim ba ne ko moom daal maa ko def, loolu moom du fi am. Kadalika afal la masjida huna, Yëlisee nag ne ko man danaa delloowaat bant yi ca na mu ko defoon. Xaakim ba ne ko doo ko fa delloowaat. Nee na ñu nekk fa di xuloo di xuloo ba nee na eggoon nañ ci di bëgg a dóorante ba dañoo mujj nit ñi di leen àtte. Sëriñ bi nee na li tàmbalee ci tàkkusaan ba timis nekk nañ di ko xuloo. Fa baqiya min al asri ila al maghrib, sax nañ ci seen xuloo boobu li tàmbalee ci tàkkusaan ba timis, yataxaasamaani, ñuy xuloo ci yàq gi mu yàq banti sëriñ bi. Kon kooko ku bëggoon sëriñ bi la, te sëriñ bi tam jaraloon na ko lu bari. Noonu ñu ko waxee moom itam, ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee Sénégal ba nekk njaareem, bañ defal ko jumaay njaareem ji ba jumaay njaareem ji noppi, Yàlla def Yelisey ñëw Sénégal, dégg ne sëriñ baa ngi njaareem, ba mu ñëw siyaare si ko. Keroog ba mu ñëwee la ko booleeg sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bii ak ñeneen ñaar, ne leen àndale nag moom mu visité jumaa ji. Ba mu ziyaaree jumaa ji ba wàññikuwaat ba dellusi ci sëriñ bi, la ko sëriñ bi naan ko soorool yi jumaa ji nan la def ak sama bant yooyee taxoon ngay xuloog tubaab ba. Ba Yelisey naan ko lii kay melut na moom, sore nañu lool. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne lu xewoon la foofee ca Mayomba. Waaye xam ngeen ne itam biñ yàqee bant yi, am na ci ñoom kenn koo xam ne da caa jëloon benn bant, sëriñ baa ngi koy nettali, yóbbu ko ci wanagam fa muy sangoo di fa gaanuwaaye, fa la yóbboon benn bant samp ko fa ngir naqaral sëriñ bi. Waaye sëriñ bi nee na Yàlla àtte rek mu am yitte ca wana wa, daa di dem jël satalaam, te fekk satala ga ndox ma ca nekk dafa tàng te moom bàyyiwu ko xel. Waaye naka mu nee na dem foofe ca wana wa faj aajoom ba pare te bàyyiwul xel ndox mi tàng na wala tàngul, daal di koy sotti rek ci awraam, tàngoor wa daal koy sonal. Nee na mu daal di yuuxu, noonu la ko nettalee, neen daa yuuxu ba fa gémmiñam yem, yuuxu ca kaw naan ko yaa cheikh adrik nii, di woo sëriñ bi xettile ma. Jàpp ne maanaam sëriñ bi ko defaat mbirum baatin, moom xam na du jàpp ne satala gi xañ na daa nekk ci naaj ba tàng. Moom lam jàpp rek mooy satala gi maanaam wërta tàng daal, daa am lu ko tàngal. Moo tax sëriñ bi la daal di yuuxu woo ko, jàpp ne ba léegi rek loolu ci bagage sëriñ bi la bokk. Waaye loolu it ba léegi it bu soobee Yàlla mën naa nekk, xañ na juumul satala gi amaana aw naaj tàngalu ko, xañ na suñu borom a ko tàngal ci diggante bu gàtt, ndax Yàlla moom faalul lima yurid. Waaye daal satala ga moom daa tàng bam ca siwoo nag sotti ko ci awraam nag, fitna daal koy fekk ci loola, mu yuuxu daw dem ci sëriñ bi ne ko xettali ma. Waaw, ba sëriñ bi naan ko de moom fi mu ne nag xamatuma ci lu dul muñ rek, muñ daal moo fi sës. Gannaaw ba it ci la sëriñ bi taalif qasida googu mu tënk rabbana axrijna min hazihi alqaryati alzalim ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Muy raditu an il mawla taala allazi rabba fuaadi wa agnaani wa akrim bihi rabba. Lahu uktub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba. Ba ci nafa li xayrillahi fii ma yomba ma saa qalbi wa ala jamba. Ci la waxee ne nafa li xayrillahi fii ma yomba ma saa qalbi, la naqari woon sama xol foofee ci ma yomba, muy jàkkaam ji ñu yàqoon. Nee na sama naqar woowee sun borom far na ko, te itam fayee ko ko lii nga xam ne mooy jumaay njaareem ji, muy ala jamba. Wa ala jamba nee na mooy soorool yi. Keroog la ko sëriñ bi leeral jamono yooyu fi yëli si ñëwee, mu ne wa ala jamba joojee ma waxoon, nee na mooy soorool yi ci jumaa ji. Bokk na ci li xew foofee ci Mayomba, am na ci benn Béréb booba nga xam ne fi la sëriñ bi nekke woon, muy foofu nasaraan yi nekkoon, làbbe yi. Nee na ay jamono foofu, nee na ndawal dafa néewoon, nga gis ndawal lu bàyyi ko ci xar wala yu mel noonu dafa jafe woon lool. La ëpp ci lañ daan jëfandikoo ci lu xeetoog loolu ay jën la daan doon. Te nee na jën yi sax jën yu ndaw rek lay doon. Xam naa mooy jën yooyu ne ci dex gi rek, nga xam ne jën yu ndaw la ñuy doon. La ko sëriñ bi waxee, nee na ay jën yu ndaw lañ doon. Nee na Yàlla àtte nag am na bis ma jëfandiku ci. Nee na am bis mu jot caa jëfandiku. Bim ci jëfandikoo ba pare daal, nee na dem na mu raxasu. Nee na raxas naa sama ñaari loxo yëpp, te na raxas gi it nee na sonn naa ca. Nee na raxasu naa lu ma man ngir nee na tàqali ko xetu jën googu. Nee na falama faraxtu xasaltu yaddaya wa baalaxtu fil xasli. Nee na xatta bi turaabi wa saabun, ba ci nee na suuf sax tibb naa ko ci bàq bi tooyal ko di raxas ngir bëgg xet gi dañ. Ba ci sax nee na saabu jëfandikoo naa ko ngir bëgg a tàqali ko xetu jën googu. Wa bi kulli ma yu'aaliju bihi raihata, maanaam lépp loo xam ne jàpp naa ne mën na maa tàqale xet googu rek doon naa ko jëfandikoo ngir bëgg xet googu dañ ci moom. Bam raxasoo ba jàpp ne nag dañ na, daka nee na mu songu tàmbaliwaat xitmaam boobu. Tey boo waxee xitma la ci ëpp boobu mi ngi jëm ci bind gi muy bind ay xasida di tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di julli ci moom ak di bàkk sunu borom subhaanahu wa taala. Lim liggéeyal yonente bi foofu mooy def googu mu def xasida yi tax na ñu bari di julli ci yonente bi, te bu doon ko na xasida yi duñ am cawarte jullee noonu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax daa laajoon nga yor sa kurus jël ak salaatu di ko def ngir yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di ci def lim yu baree baree bare. Waaye loolu nag sëriñ bi yombalal nañu ko ci ay xasida yoo xam ne soo koy jàng dafay neex ci dégg te dafay neex ci xol, ba nga xam ne danga ciy mën a def lu baree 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 bare te doo ko yëg. Nga xam ne bu doon dañ laa wax rek jëlal sa kurus nga toog fee julli ci yonent bi nangam lim, ni ngay saware ci jaar ko ci xasida yi dooni saware ci toog rek beru ci benn béréb di ko def. Nga xam ne kon xasida yi nga xam ne sëriñ bi def na ko nekk na xitma bu am solo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax tax na ay junni junni nit mën a xëy di julli ci yonent bi lim yu takkoo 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 takku, te la leen ko yombalal rek mooy xasida yooyu nga xam ne ci lañ koy jaar. Nga fekk mu waxal la ko ci ay waxin ak i siiqa yu màgg yu kawe yu yëkkatiku, ba noppi mu noonu loo xam ne boo koy def doo ci tàyyi doo ci doyal. Kon loolu ay liggéey yu am solo la yoo xam ne dafay mel ne bis bu set rek yiw wi nga xam ne mooy war a jëm ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi yokku ci lim yu takkoo takkoo takku yoo xam ne li ko yóbbu foofu mooy sabab bi mooy xasida yooyu. Loolu kon liggéey bu mu doon liggéeyal yonente bi la, nga xam ne day dem ba jóge fi te teewul loolu di sax di wéy. Da ngay gis kenn nit képp koo xam ne mën naa xëy ba jant so lam def ci ay salaatu buñ ko doon lim lim bu takkoo takku lay doon, te ci biir xasida yi rek la ko jaarale. Waaye suñ ne koon toogal fa yor si kurus def ko, googu cawarte du ko am. Waaye nag fi ko sëriñ bi jaarale moom day neex te danga ciy sawar te itam doo ci doyal, te loo ci def danga koy xeeb. Kon loolu liggéey bu am solo la boo xam ne sëriñ bi defal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne nag bi nga xamee ne raxasu na ba noppi nag ba jëm ci liggéey bi rek, nee na mel ne maanaam mel ne rek kàddu daf koo dikkal, lu mel ne li alquran naan wa minhum allasina yuzuna nabi. Sëriñ bi daal ci yëgaate ne kon xetug jën gi ba léegi des na ci moom te mi ngi koy yàqal ci li muy def. Sëriñ bi nee na ma far ca doxe nag jaayante nag bàyyi jën ya.
Daal ne xeeb naa loolu, daal di sax far jaayante bàyyi mboolem jën yëpp rek, jën yu mag ak yu ndaw, daal di bàyyi far jën complètement, daal di koy boole léegi ci lim jaayanteeg suñ borom subhanahu wa taala. Wa jaaltuha min al mabiat. Waaye nee na ci bis boobu mu jaayante bàyyi maanaam far lépp, muy jën wu ndaw ak wu mag, bàyyi lépp luy jën rek. Nee na suñ borom def na ñu indil ko xar la gënoon a jafe seer fa ba daanaka kenn mënu ko am. Ba mu bàyyee la te Yàlla tax rek, suñ borom tàggat na ay nit ñu indil ko loo xam ne mooy li ñëpp soxla woon te mënuñ ko am. Atat nii ak baasun min al ashab, nekk samanan muajjal, nekk njëggu gaaw. Ndaka mu bàyyilee te Yàlla tax rek, suñ borom wotteeloo ko lu ko gën ci diir bu néew a néew a néew. Nee na foofa itam nekkoon na fa ak benn ruhbaan, benn kilifa làbbe foo xam bu nekkoon foofu, boo xam ne da daan def bu ngoonee mu ànd ak ay xale yu góor yoo xam ne day ànd ak ñoom di doxantu ci marché bi. Xale yu góor yoo xam ne dañuy ànd ak moom, lu mu bëgg rek ñu defal ko ko. Noonu la ko nettalee. Nga xam ne xaakim bi muy commandant bi, bi mu gisee nag làbbe boobu am booyam yooyu muy àndal buy dem marché ak buy ñëw ci ginnaaw takkusaan gi, bu génnee dox di doxantu, noonu la ko waxee, dane maanaam dañuy ànd ak moom di wër ci jamono yoo xam ne ba'dal asri xawla suuqi, mooy ci li wër marché bi rek. Mooy boo amee yitte daal di génn rek, da ngay gis mbooloo ànd ak moom moo xam ne ay xale lañ yoo xam ne dañoo ànd ak moom ngir lu yitteem rek ñu taxaw ci. Nee na xaakim bi nag jàpp ne man loolu dana ma yitteel, tax mu koy proposé ne ma su fekkee dalaa yitteel, mën naa laa boole xale yoo xam ne ñoom it danañ mën di ànd ak yow booy génnati, mënees na laa wutal booy yuy ànd ak yow di la jàppale. Nee na ko ma ne ko man ittiwuma loolu, laa xaajata lii bihim, maanaam ëmma yitte ci ñoom. Fekk dane ko in chita ittaxastu laka min al awlaadi asxaaban yatamashawna maak, bu la yitteele daal ma jëlal lay xale yoo xam ne ñoom it danañ mën di ànd ak yow foo jëmati ngir di la jàppale ci yenn yi. Waaye nee na ma ne ko ëmma yitte ci loolu. Waaye nee na nag fekkoon na ci seen aada ñoom daa bu dee mag ñi daanañ jël ay jigéen ñu mag wala ay góor ñoo xam ne dañ leen di jàpp comme mbindaan di leen ñu lay liggéeyal nga fay leen. Loolu moom ci seen aada la bokkoon, ñoo xam ne dañ lay rootal baa ñu lay toggal wala yu mel noonu. Ne loolu taxoon na moom am na benn jamono ma jëloon kenn ngir di ko liggéeyloo ci ay mbir ngir moom it bu ma amee yu ma yittewoo mu defal ma ko. Waaye nee na kooku bi mu ñëwee daal dafa indi xet goo xam ne daal moo tax ma dàq ko. Nee na ba ma jegee rek xet gi nga xam ne moo bàyyi ko ci moom dafa yéeme. Ci laa ko far bàyyi nag, daal di jaayante bàyyi ndaw ña bàyyi mag ña. Gis nga ne kon bàyyi na ndaw ñi bàyyi mag ñi. Na nga xam ne na la bàyyi woon jën yu ndaw ya ak jën yu mag ya, jëmmi nit ñi ci boppam it léegi bàyyi na xale ya amu ci yitte, bàyyi na itam mag ñi jaayante ko. Waaye nee na lu doy waar ndaka ma def noonu, xoolal rek li ko suñ borom faye. Gis nga ni mag ñi mel ci moom ak ñi xale yi mel ci moom. Nga xam ne booy xool magi murit ñi niñ mel ci sëriñ bi kenn mënu la ko wax, tur wi sax duñ ci jaar. Buñ koy tudd ku baax ki rek la ñuy wax, ku baax ki nee na nangam. Xale yi ñëw gën a doy waar, rawatina jamono ji ñu toll. Day mel ne xale yi niñ mel ci sëriñ bi sax mag ñi meluñu woon noonu. Kon gis nga foofu it ni ko sun boroom fayewaat ndaw ñi ak mag ñi, jëlaat lépp teg ci loxoom. Kon lépp lu mas a jaayante te Yàlla tax rek sun boroom wëlbatiku na fayaat ko lu mel noonu. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi, xam naa danañ ci dellusiwaat incha allahu taala. Waa kay, jërë ngeen jëf.